Léegi rek ñu ñëw ci carrière bi ba léegi rek. Aliou, ban lamb nga bëre, lamb boo xam ne ba léegi nii daf laa marqué, lamb boo xam ne ba léegi nii def na des na ci histoire ci sa bopp, ci sa carrière lamb?
Non, man sama premier sortie Dakar, fekk na maay def tànk. Bi may ñëw, ñu bëri yëguñ ma sax. Bi ma ñëwee, dama final ak l'an 2000, lamb bu métti.
Adrien Senghor wala?
Fekk na tànk lay def, mais maa ngi jël poids lourd. Bi ma ñëwee taseeg saawaay, gaa yi ne xanaa jang jaw ne may rey rek, may reetaan rek, bëreeg moom bëre bu saf. Gaa yi ne ma ten gagné par point. Comprendre nga? Mu amul problème, parce que man moom wax dëgg du ma la fen, man du ma yàq lamb, parce que li ma la wax départ la. Man lamb dama jàpp ne li ma war a am, non, du Mamady Ndiaye, du keneen ak keneen, du l'an 2000, du keneen quoi. Dama ko war a am, mais li Ndiaye war a am itam da ko war a am quoi. Comprendre nga? Man loolu laa jàppoon ci lamb ja. Bi ma ñëwee nag, ñu ne ma ten gagné par point itam, ma nangul ko loolu, demaat ci àll ba. Deuxième semaine ba ñu dellu si waat, mooy millions yi ñu tegoon fële, drapeau souvenir, xam nga ne. Ci lañ Waaw, te Ndefleng la quoi, mais ci lañ ko dindi dugal ci souvenir.
di souvenir.
Ñuy bëre ba demi final, ñu tasewaat man ak l'an 2000.
Fan la woon? Iba Mar la woon?
Iba Mar, ñu bëri fa bëri bu métti.
Loolu jàpp nga ban année la? Est-ce que saison ban saison la?
Non, jàpp ma, mais même saison bi la, même saison bi may def ak moom Adrien, final Adrien Senghor. Dimanche ba ca tegu lañ tasewaat Iba Mar, ñu bëre fa bëre bu métti. Arbitre yi sax dem nañ ma bugg a génne, dem nañ ma ba bugg a génne, parce que bëgg na rek saa ay jàll. Benn arbitre moo leen ne nu mbaa garanu sut nu bu nu leen ko génne, parce que kii bëriwul lu ko daan ate leen leen nekk dëgg. Ñu bëre 10 minutes kenn daanul, ñu bëre waat 10 minutes kenn daanul, ñu bëre 5 minutes kenn daanul. Ñu ne léegi 3 minutes lañ leen may. Si biir 3 minutes yi, ku def action moom la ñuy jox jël. Ñu d'accord. Fekk na saa yi nit ku ne sonn nga, ku ne joxe nga li nga am. Léegi nag sans sa des, ñu bëre fa, Yàlla def ma daan ko.
3 minutes nga daan.
Biir 3 minutes laa ko daan, parce que daf ma Waaw, boo ma toog, parce que dama ko jabaxal, dama waaw, daf ma buub, ma bàyyi ko ba mu dugg ba xóot, ba ma xam ne xóot ba am yaakaar, ma dugal ko tànk weeru ko.
Wal bet gung, waaw.
Mais parce que anaa me jegate katan quoi, sonn na quoi. Ñun ñëpp dama sonn ba sama kii bi di lang. Fekk na mooy jamono buñ ne lamb 11 heures mu tas. Léegi Mbalka moom ak l'an 2000 la, astafurlah, moom ak Dimle jox la. Léegi Dimle may ko. Xam nga ne man instant boobu mënatuma quoi. Ma ñëw taxaw si kii bi, ñu ne ma non non, gari jug ndiiki kaay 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 bëriwaat léegi, parce que temps bi mayuñu ko. Man leen te ngeen maa may ma noppale ko. Ñu ne ma non non, doo noppale ko, kaay léegi wala ñu baare la jox sa ay victoire. Ma ñëw def ko sans gagne sans perte itam, bëre Mbalka ma mu daan ma final. Man mar lamb boobu moo ma gën a marqué si sama lamb, parce que maa ngi def sortie bi, mais bi may ñëw ñu bëri yëguñ ma. Mais bi ma ñëwee natt sama bopp si poids lourd yi lay mais no koor koy a fadata a fi jaloore quoi.
Fo lamb jooju nag nga jóge fixe poids lourd tib nag.
Non, dama fa laa jaare moom ay tànk ak tout nga xaj, parce que mu ngi tombé presque premier kii, premier siècle année bi quoi. Fekk nan man maa ngi tijjee tànk Adrien Senghor. Bu ma fay dugg fekk na tànk lay def. Adrien Senghor ñëw naa fa gaañu, ñëw naa fa sama ngeeñaan moom ma gaañoon si genou. Mer ngembu laa defoon, dama entraîné fii ba sama yaram yëg doole, ma dem. Ki ma yóbbu maa ngi koy gërëm di ko sant, parce que moo ma yoroon Dakar, Omar Senghor, ñu ko gën ko xam si daf. Moo fay moo ma yoroon fii. Bi mu jëndee ay billets sax gisuma. Ma ñëw di bëre, affaire bi metti ko trop, may bëree daan Samba, après gaañu takasi. Voilà, moom laa mujjee bàyyi mu dem, moo ma daan jour boobu. Ma dellu si waat bu rek Adama ñëw daan def kooku moom damaa ngemb si normal, parce que dama ko daan. Ñu ñëw foofu, bu ñëwee ma buub ko, mooy jamono mu xewalee kiyam yooyu rek, samp sama, voilà, jéem a samp sama bopp bi. Fekk na fële bopp xew fa, mais fii Adrien Senghor bopp xew na fi. Bi ma siggee xool, ñu ne ma xoof le kaddu xale. Ma ne ko waaw, ma wax sama xel ne waaw, mais kañ la? Mais fekk na sax génne nañ règlement boobu quoi. Man itam ma nangu.
Xam ne kuy bëre mooy ñàkk, ma ñibbiwaat. Comprendre nga? Ci laa nag demee defarwaat ne non, man war naa mën a am dara Dakar quoi, parce que ñi may daan si àll bi ñooy am dara Dakar. Kon lu waral man Aliou mënul mën a am dara Dakar?
Première sortie dugg Dakar, Adrien Senghor la. Waaw, léegi nga wax lu mu ne lamb bu am solo mu nekkoon lamb Ndefleng ak tournoi du souvenir. Seen génération bokk na ci lamb yi nga xam ne ñoo gënoon a mag. Ndefleng ñaata yoon nga ci participé?
Ñetti yoon. Non, ñaari yoon laa ci participé. Dama ñëw, sama ndeleng moo ma njëkk a daan.
Yow jàppoo at bi de, ah, c'est ban saison la?
Non, jàpp ma année bi quoi, mais foog naa sama ndeleng daal, foog naa keroog moo ma daan, xaw ma ndax xaw ma, xamatuma ku ma daan keroog. Ma ñëwaat deuxième année ba, ma ñëwaat, kii daan ma, Jama.
Jama ngi de yàlla kubale. Sama ndeleng ban tirage la la daanu? Sori woon ngeen wala?
Soriwuñ.
Bu dee deuxième participation yaag Jama.
Moom quart de finale la. Loolu ci li ma jàpp, parce que nit day fàtte. Parce que jour boobu maa ngi fàttaliku Abisale biram bii moom ak Pak ni Ndangaan ñoo def final kii bu mag ba.
Demba Diop boobu maa nga fa woon lamb jooju, waaw, je me rappelle, waaw.
Boobu ñëw naa fa keroog, kii bi moo ma daan, Jama. Jama moo ma daan, Jama moo ma daan jour boobu. Ñaar yooyu laa ci ñëw.
Tournoi du souvenir.
Waaw, ci lañ ñëw nag, ma def final man ak Mbalka Mag. Boobu moo jiitu, foog naa moo jiitu.
Am na solo. Léegi ñu ñëw ci équipe nationale bi. Avant équipe nationale bi sax, drapeau chef de l'État, mos nga participer drapeau chef de l'État?
Non, année bi ma war a dem, Fodé Mbissine moo dindi woon sama mbagg bi, lambu Fatick. Man ak Fodé ñoo fa def final, final bu jaar yoon sax.
Qualification la woon wala lamb la woon?
Non, lamb la woon. Non, fekk def nañ qualification, dem rek a des, parce que dañ ma waa gars presque ñëpp ñëw nañ fa. Ah, pour man damay ñëw sax, sama yaay ne ma jeg o auto le ɗeetiid onga mene nene pour xar a bugu, te leyaame a andim ke ta bugna de. Souvent dëkk woo ma ne ma dañoo bugg yóbbu la drapeau chef de l'État. Man leen amul problème, saa yu ngeen kiyee rek, su ngeen ñëwee rek. Léegi nag bi may wax loolu ba pare, Fatick a jeg njom. Bi Fatick amee lamb, ma xool nag yi, hee kores, nag yooyu moom boo ko bëriwul moom doo mbër quoi.
Ñaata nag la woon?
Ñetti nag la, mais ñetti nag yëpp bu nekk ay 300 et quelques mille lañ ko jënd quoi. Nag yu baax, nag yu njool. Man sax waajuma quoi, mais après dama dem doxantu ji nii, gis affaire yi ñu takk ko quoi, affaire yi nekk nag yu suur. Ma woo gars yi ne leen ko san maam rek, ñu ne ma ah, ma ne ko waaw, ma ne leen naa bëre. Ci la fekk na samedi ba Pañaaw moo ko jël, dimanche ñu tegaat fa waaw. Ma ñëw taseeg Fodé Mbissine final, mu wekki mbagg bi.
Final ngeen tase woon yéen ñaar.
Mu wekki mbagg bi parce que dafa jàpp sama tànk bi, aj ko fii. Bi ma ko dindee, dugg ko, mu mbot ma. Bi ma mbotee nag, niñ suñ loxo yi korosoo nii, a naaxale wat quoi. Après nu woosin ma dindi ko quoi, taxawee nele. Mais am na ku toll si kaw tribune bi, xam na ne kii waaw, mbagg bi dafa deñ quoi. Après ci laa def ne arbitre signalé, mu arrêté combat bi. Waa ji daw si ne ma ndax naaxale watu, mais mu téye ko nii, kor ko quoi, dugal ko quoi. Bi mu ko dugalee, mu ne ma codee na sax waa kiro ma ma ñëw yëkkati loxo. Année boobu laa waroon a participer si drapeau chef de l'État. Bi mu passé, waa Fatick ci boppam, xam nga dañ doon organiser, dañ doon yóbbu ñuy dem chef de l'État, mais ñoom bëgguñ maa yóbbu. Comprendre nga li ma wax? Ñoom dañuy yóbbu ay mbër de, te mbër yi may ñu ñuy yóbbu noonu mënuñ ma, parce que dañuy daanante. Mais xam nga làmb rek, xam nga dëkk boo fa dëkkee amul problème quoi. Man jàppalu ma leen dara, mais bëgguñ ma sélectionné parce que duñ sélectionné. Léegi bi ma demee Ndangaan def li qualification, ñu dem ba demi final, man ak maa osusum bi ma lay wax nii, mu ngi dégg li may wax, bu ngeen ko interview na.
As Ndiol ne soldat Baye, waaw, wala super étoile numéro 2, di ko nuyu au passage, sama waay la As Ndiol.
Boo laajee suñ qualification boobu de la ko wax, dañuy bëri bañ tas làmb ji. Am lu ñu tegal si micro bi i anda we ɓiska kon déjà mi moom jaren base o xana den quoi.
Ban catégorie ngeen waroon a représenter, 100 kilos wala plus de 100?
Buñ la ci kii yoon rek, ñoom ñooy xool bañ lañ la ci yóbbu. Mais benn drapeau lañ ko def, Ndangaan Sambu fa nana Omar Jalangin boobu lañ defee qualification bi. Bi ma ñibbisee, paa bi dem marché, dégg seen wax ñoom ñëpp, mu ñëw woo ma si nekk, ñu toog ñu waxtaan, te layaam Aliou nee na i te layaam sañ angaan kum saax le geno to ga andom to den yarum me te layaam o waange ret meen drapeau chef de l'État, mais te layaam ba ret no saate fa lakas drapeau chef de l'État, parce que xaye o retanga no saate fa lakas o den fo qoox den den andong, ñoom ñoo la xam quoi. Mu ne ma moytooxi kaaga to mi o maak yaraxam quoi, ma xam lu muy wax bu baax.
Ba léegi rek gis ngeen carrière bi nu mu riche. Ñu ñëw diggante Aliou ak champion bu nekkoon Thiadiaye bu ñu doon wax Cheikh Ousmane, mënu cee ñàkk ndax amateur yi ñoo koy laaj. Yaa Cheikh Ousmane jot ngeen bëri?
Cheikhou poids lourd lañ jote. Cheikhou poids lourd lañ jote. Bi ñuy def tànk, man ak moom mosuñoo tase. Biñ yéegee poids lourd la ma daan samedi Adrien Senghor, ñu dem stade ci lendemain ba mu daan ma, tasewuñ. No mbaan fa i ngar te maafam final saate fe da leya a ciiñ poxam o njem mbin Diène, fa la ma daan final. Bi ma daanee final tasewaatuñ no xiid o lakas ole i ndako ngetahin mi fo ten njom Fatick, saate a koña de leya namo refe kam a Ndiandiaye quoi, mais olof ma leyo quoi. I mbi ma demi-finale te maafaxinaam te ref 4. Ye retma moof ɗeet tige nene o koor maaftan doole, o koor a maaftan doole koy, maaftan doole, maaftan caɗar, mais nda a faaxa. Mais anda adna ka ñaaƴa to o kiin nu refna a jega ma andoona yee jegaam a yaakaar. O kiin nu refna a jega me jegoona yaakaar, am nga fo am yaakaar quoi. Après jarul ma ciy sori quoi, i jarul ma ciy sori waaw. Mais ci lañ tasewaat Mbassis Log, bëre fa bëre bu métti. Biñ fa bëree bëre bu métti, mu génne ma par point, ma ñibbisi jël axa mais kon a faaxa. Yàggul moom mu dem Espagne. Bi mu duggee Espagne, man itam sama carrière soriwul, parce que année bu muy dugg Espagne, année boobu maa ngi si blessure. Année moom bu muy dugg, man maa ngi si blessure. Blessure bi mu deñee, li ma ci bëre bëriwul quoi. A kaƴ in mi fo ten mboɗatireero. Mais Cheikh kay a refanga ken leya den o rek, parce que o kiin oxe leya nen ke refna. Mais anda ke fañooguma, o koor oxe maafaxama ki ma daan ba pare yóbbu ma kër papam, man kaaga fañoogum. Mais boo paree yow nga ñibbi seen kër, ma ñibbi suñ kër. Non, man dama doon xam ne tey yow yaa war a daan daana. Man teguma ko ci loo xam ne sax ay leneen la, mais dama xam ne maanaam erreur yi man la quoi. Man maay def li tax ma daanu. Bi ma demee xam ne ba xam ne man li may def nii moom man maay daan sama bopp, ma téye sama bopp. Xam nga ne mbër boo téye sa bopp, bu la neexee tey net kenn mënu laa daan, mais boo bëree mën nañ la daan. Mais bi ma demee ba xam ne li may def si man lay jógee, ci laa téye sama bopp won ko ne nag garang koy bon ɗeetang ndax wo xano forcer am wala xano maafam.
Am na solo waaw. Ñu gis ku ci mel ne Mamou Njongoloor, ñu gis ngeen jóge woon te loolu diggante Njongoloor ak Fatick. Mamou doon ngeen, da ngeen doon bëre wala da ngeen doon mel?
Mamou mosuñoo bëre, déedéet. Mamou Njongoloor moom mosee nget.
Ñu dugg côté Log bi, diggante côté Log bi dañ fay fekk ay Dara Ndong, ay Dara Fayako, Bukki Ndorong, Pa Ñaaw Mbam ne coom bi, ñetti ñooñu yaag ay Dara mos ngeen a bëri?
Ay Dara bëri nañu, parce que maa ngi dégg interview um keroog sax. Mais moo tax ma ne la ñun duñu ay ennemis quoi. Lambu la, jeex na. Mbër bu nekk am na ku la daan 10, am na ku la daan 7, am na ku la daan 3, am na ku la daan 8, mais doo ko wax. Man ku ma daan dama ko, man bu ma laaj ñi ma daan, dama laaj maa fa xam ñi ma daan, laaj ma ñëw. Mais ñi ma daan bu ma laaj ñëw, Danga may laaj samay bête noire quoi, ma ña xam ne ñoo ma daan, mu wax ci ñoom, parce que dama leen ne affaire bi dafa yaatu. Gis nga Aïdara boobu, fii lañ tase Coombi, raw gàddu, xaw ma raw gàddu, xaw ma tànk, mu ngi dégg li may wax, ma daan ka. Ñu jógee foofu ñëw, nuñ koy waxee sax, Poxam, ma daan ka. Ñu ñëw Fatick, mu daan ma, parce que nit da ngay wax te Yàlla tax. Ñu ñëw Fatick, lamb boobu la ma Cheikh daan samedi, ma kari ko dimanche ba. Cheikh Ousmane daf ma daan samedi, roog a feed dimanche in lup ma o jan mi waa mu forto munoon naa dañ dem ñibbi quoi, mais daa am wax ju ma doon bañ, parce que xam naa quoi, yow xamoo mais andaam. Man bi ma ñëwee gisuma ko, dama bëggoon a dem ñibbi de, parce que wax dëgg pat leen ndigil nañu waxante dëgg. Man boo ma daanee doo nelaw, daanal 10 nag, daanal 10 bu la neexee, mais nan kiro Aliou ten donto o jafa ciñ déedéet. Cheikh daf ma daan samedi, dimanche ma lonk ko foofu, ma ñëw, ñëwul. Après kii daan ma, Aïdara daan ma, ñu dem Ndorong, ñëpp a ngi may dégg. Interview bi mu ko defee ba pare, waa côté boobu ñoo ma woo téléphone ne ma nan kilo déglul li Aïdara wax. Ma ne leen lan la wax, ñu ne ma seetaan ko, fekk na man maa ngi dawal, ma dem ba gaare sama oto, wàcc, tapé YouTube bi gis ko, mu ne Aliou dañoo tase Coombi mu daan ma, ñu tase Poxam mu daan ma, ñu tase Fatick ma daan ko, ñu tase Ndorong ma daan ko. Gis nga nit ki del wax li Yàlla bëgg quoi. Carrière, sama carrière, Aïdara Ndong mënu koo fay, ku dul moom sax mënu ko fay, parce que fi ma jaar xam naa ko quoi. Du ma wax fu mu jaar de, mais mi Aliou mais Berma andaanum xam naa ko bu baax, parce que dafa métti woon ci man. Ndorong dañ fay bëre, sama tànk bi gauche bi da koo jàpp, ma ko ciy daan, di ko ciy daan, arbitre di bañ, ma ko ciy daan, arbitre di bañ, ba ma war ko ndomb. Bi ma ko waree ndomb, sama ki may àndal, yal na ko Yàlla xaare àjjana, Moussa, ñu ko gën ko xam si Coome Ndiaye, maa ngi koy jaale ay mbokkam yëpp. Kooku moo daw si langaamu ñu ne ma njom ne fata tas, parce que oxene waxee no maafa faak bo ndik wiin we mbañ, ñu jox ko jël, parce que bëreetuma. Boy bi moo langaamu jàppuñu ne ma maafir katande oxeke waxee no maafa faak bo ndik so cooɗande sawe ref meke maado maafre te fekk na ñu ngi ci suuf, ma jàpp ko ci ndigg nii, te plongé toog in, mu plongé suñ kaw, ate combat bi. Ma dem si cumbukaay mu ne ma ret katiro we. Ñu dem si verdict bi, xam nga fu ñu ko joxee jeew si biir kër ga. Damaa ñëw.
Final la woon.
Final la muñ ma ñëw keroog, Boubou Diop moo ko may, moom dégg na li may wax, comprendre nga. Bi mu defee loolu, gars yi jox ko jël mu ñibbi, mais na wax ni combat bi demee. Man bëgguma ngay naan nit dama ko daan te yow musoo koo daan. Man keroog bi muy wax lambu kii bi, mais dama lambu Poxam bi, mais dama ko jàpp, mu jàpp kii bi, nuñ ko waxati sax, poto bi nekk si digg géew bi, moo tax ñu joxoon ma victoire. Mais daanu ma ko ku, mais dama ko jël ba boo jëkkoo xin mu ne nii poto bi. Léegi arbitre bi jox ma jël. Suñ combat boobu noonu la demee. Mbam na Coombi kooku fii poussière la njëkk a bëre moom, ci la njëkk a bëre Coombi. Ñu dem Cupaan, astafurlah, o buj tamaxam waaw, mu daan ma. Ñu ñëw Coombi, ma daanaat ko raw gàddu jour bi ma daane Aïdara, jour boobu maa ko daan. Ñu demaat Mbam Loog def fa final, ma daan ga. Kooku loolu lañ tase. Coombi sama yaay fa la dëkk, sama yaay bi ma jur nii, bi ma wax ak yow nii, yal na ko Yàlla xaar bàyyi fi, may ko fan yu gudd, moom waa Coombi la.
Sa diggante ak Bouki Ndorong avant mu Bouki?
Non, avant muy dem benn yoon laa ko daan final, benn yoon laa ko daan final, mu dem tukki.
Ñu ñëw si, waaw, léegi rek ñu ñëw ba léegi rek diggante Aliou ak Ñaawul Asinig bi ngay sa génération, ñan nga fa bokkal génération Asinig?
Ñoom ñooñu ay ñoom Dabo la, ay ñoom Wagan Dudam, ay ñoom Ibou Yaate, xam nga, ay ñoom kii nañ ko waxee sax, Jibi Yaate, bëri na daal, bëri na ay ñoom Jibi gaa yëpp ah.
Lika mu bokkal leen génération?
Lika moo ñu mag, moo ñu jiitu.
Léo Ñoondun?
Léo ñu moo ñu mag, ñoo yëpp maa leen di gërëm, ay grand yu baax la, ñoo yëpp ñoo ñu jiitu ci làmb quoi.
Moom xaar seen rakk moom laa bëreel génération quoi. Xam nga, waaw, ay ñoom ordinateur yëpp tase nañ, ñooñu bëre bokk nañ génération. Parce que ordi itam moom ka daa bida in i ngoɗatire quoi.
Léegi rek ba ñëw, ñu ñëw rek ba léegi, est-ce que ci sa carrière mos na la arrivé nga bëree ñaari lamb si benn ngemb, soit nga jël ko wala nga bëre lamb bi daanu jàllaat si beneen lamb ak benn ngemb, mos nga ko def ci sa carrière?
Maanaam?
Bëre ñaari lamb si benn guddi, comme bëre Fatick daanu jàll Njongoloor, wala bëre Fatick jël ko jàll Njongoloor jël ko.
Man def naa ko, man ñëw naa Diouroup jël ko, dem Fatick maye fa. Man bëre naa Diouroup jël ko, dem Fatick maye fa.
Mais mosoo jël ñaari lamb si benn ngemb si benn guddi?
Non, jamono yooyu loolu amul. Maanaam li ngeen di wax nii, jamono yi suñ jamono lamb yi nii lañ defoon quoi. Waa calendrier rek du quoi jamono yooyu.
Semaine bi di ñëw dëkk bële la.
Parce que jamono yooyu cosaan la woon quoi, du léegi wut xaalis. Léegi bu la neexee léegi nga baas fi ne damay tëgg làmb. Bu njëkk nag dëkk yi ñoo doon tëgg làmb. Maanaam Diouroup bu jeexee jox bële, bële bu jeexee jox bële, noonu lañ koy toppante si dëkk yi ba mu jeex. Mais nag mun nga tombe nga bëre Diouroup par exemple, Fatick di tëgg waab. Comprendre nga? Nga dem door ko foofu. Loolu de dama ko doon def, def naa ko ñaari yoon. Man jël naa làmb tànk ñëwaat poids lourd ya mayewaat ko Fatick.
Waaw, léegi ñu ñëw rek ci fin sa carrière bi. Aliou, ban avant nga bi ngay demee bay bàyyi làmb, ban làmb nga mujjee bëre nag? Ban làmb nag nga mujjee bëre génn nag, xam ne nag fi mu ne njom ne fa nga, ban làmb nga mujjee bëre ci sa carrière?
Mooy ñaari làmb la. Damaa dem Sibdar, dëkk bu ñuy wax Sibdar, foog naa Cheikh Ousmane sax moo fa def final. Antou Gueye laa fa may, Antou Gueye men moom laa fa may. Ñib si demaat beneen dëkk, ñu daan ma fa demi final. Gat lay no xaƴa njom quoi.
Beneen dëkk bi ba ban dëkk la?
Dëkk bi xam naa ñi fa dëkk nag, mais dama tim saate din quoi, mais xam naa ñi fa dëkk quoi. Ma daanuwaat foofu. Après bi ma ñibbisee, ma bàyyi làmb année boobu. Année boobu laa bàyyi, mais ci lañ ma tëggal combat si deuxième année bi encore. Bàyyi naa ko at, après ñu tëgg ma combat man ak El Hadj Diouf Fatick.
Waaw, combat boobu sa grand combat bi El Hadj Diouf.
Voilà, ci lañ ma tëggaat man ak El Hadj Diouf, ma ñëw daanaat El Hadj Diouf. Après gars yi bugg ma ne nii, ma ne ko xajaam njom, parce que daa am lu ma doon confirmer rek quoi.
Bi nga daanee El Hadj Diouf, jotoo bëriwaat beneen lamb ci?
Non, bi ma daanee El Hadj Diouf ci laa tekk ngeen ba bés ni ki tey.
Waaw, kon ni ma leen ko waxee rek sama gars yi, waxtaan bi xëjul ci benn takkusaan ndax carrière bi dafa riche, jaar nañ fu ne, def nañ lu ne ci làmb. Kon donc loolu lañ leen indiloon tey seen émission Jaar Jaari Ndaanaan, seet si woon ba Aliou Ndour, ñu xam ko ci Bato Sénégal, def lu ne ci làmb.
Comme sama combat man ak Wagan, parce que Wagan dégg naa ko mu génn fan yële si benn télé kii, daf ma daan ñaari yoon. Moo tax ma wax la wax ji léegi, mbër yi nañ bàyyi loolu. Génne nit par point dafa am, daan nit ba toog ci kawam dafa am, yenn nit nit door si suuf dafa am. Wagan Diouroup lañ njëkk a tase final, mu ngi naan demi final la sax, mais final la man ak moom, ma daan ko. Ñu dem Nguy, mu daan ma. Ñu dem Sowem, mu génne ma par point. Parce que ma bëgg wax ji muy leer, moo xam li may wax bu baax, parce que ñi ko seetaan ñu ngi dund de. Chaque jour ma wax leen ko, ñiy seetaan sit amul woon, mais nit yaa ngi dund, amateur yaa ngi dund. Daf ma génne par point, ñu tuddee ko làmb ja si deuxième année ba, mu may leen nag, ma ñëw del jël nag ba. Ñu dem Fatick, biñ demee Fatick ñu tase fa final. Arbitre bi may arbitre, man ak moom duñu wax, man ak moom kenn du nuyu sa morom.
Bi arbitre final bi.
Final bi man ak moom sequñu wax, mais ci làmb la moo tax sequñu wax, parce que nit da nga koy gis du la neex. Man bañu ma loolu, ragaluma ko. Ci la ñëw bërek Waagaan daan ko, mu bañ, arbitre bi bañ ne man njom jege. Ñu sampaat niil, mu jël yekk, ma jël yekk. Xam nga ne loolu nit mun na ko wax quoi. Dama bëggul ni sit yi di demee sa diggante ak mbër mi ngay wax loolu, mais bul wax loo xam ne boo ne kan maafin rek, nit yi dañuy jàpp ne da koo toog, daa toog ci kawam quoi. Mais ne ko dama ko génne par point, nit yi xam loolu.
Sa diggante ak Waagaan mun na de ñaata? 2 2 2.
1-1 la si daanu 1-1, parce que dama ko daan, mu daan ma, ñaar yëpp dañ ko teewoo. Dañoo dem fale mu génne ma, jël lamb ja. Jour boobu laa continuer may Aliou Robert. Waaw, man lu déggoo ma, lu ma mbër daan moo lim la ko, lu ma daan mbër mun naa la ka lim. Moo tax ma wax la léegi ne man ñi ma daan, ñiñ ma def noonu laa leen def, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi fi, su ma la doon compter li ma leen daan mënoo ko compter, mais jaru ko, nañ ma wax ñi ma daan.
Mais ci sa carrière am na koo xam ne daan nga ko, daanati ko te mosula daan, am na ci sa carrière sax?
Ñoo ëpp.
Mais am na koo xam ne tamit daan na la, yow daan la te mosoo ko daan, est-ce que am na?
Moom laa lay wax, man Cheikh daan na ma, mosuma ko daan.
Cheikh Ousmane Sarr.
Daan na ma, mosuma ko daan. Kii nu ñu ko waxee sax, mbor mi la njëkk a wax ni kii dëkk Joal. Jama.
Jama, Jama.
Kon ci làmb, mais moom daan na ma final, daan ma fii Ndefleng, te man du problème ci man, parce que man xam nga du problème ci man. Am na ñoo xam ne li ma leen tegale du ma ko compter. Am na ñoo xam ne raw gaddu laa leen tasel, yaa leen jiital ba nii. Ñoo xam ne tànk laa leen jiital ba nii. Am na ñoo xam ne poids lourd laa leen jiital ba nii. Mënul ñàkk ci làmb, mais ñooñu du ma wax seen tur, mais laaj ma ñi ma daan. Voilà, ñoo xam ne dañ ma daan, daanu ma leen, ak ñoo xam ne.
Léegi rek, est-ce que Aliou Ndour, parce que gis nañ forme bi, macha Allah, yaa ngi entraîné chaque jour, ñu ngi la fekk si école bi, est-ce que mën nañ xaar sa retour, un jour viendra sa retour, Aliou Bateau Sénégal si pa o jan?
Ka ba kina xalaatin Aliou a waasa njom.
Daal bàyyi nga làmb définitive.
Waasam njom, parce que xam nga li tax lamb du caaxaan. Mi nemo ngasta njom, andaam ke refna njom, mbir ne andeer na njom koy a ngasta njom. Man ñetti dinaa leen gërëm si sama lamb, mooy ñi ma doon àndal. Boo leen génnee, Maysa Sarr, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Combat yi ma am stade yëpp moo ko tëgg, te police la. Di gërëm jabaram Omar Senghor daf, kooku daa sonoon ci man. Arène am naa fa cinq combats, cinq victoires, aw ma défaite. Sama combat ak Fatama moo ko def six yéene. Fatama bëri nañu Fatick combat, mais daanu.
Combat nommé.
Combat nommé, mu fay, ñu fay ko, fay ma comme combat normal, comme yii télé yëpp tase fa. Ah, kii xam na li may wax, mais combat naa mujjee fag. Comprendre nga? Ñooñu dama leen di gërëm, di leen di sant, parce que dañoo def ci man loo xam ne tey lañ ma gën a jàpp, te man loolu laa bëgg si nit. Nit boo ko man am na ñoo xam ne tey bàyyi naa làmb, ñu bàyyi ma, mere ma, parce que li tax ma bàyyi làmb. Mais nag kores fat i leyer ndigil, ga a cariñ o wexangan ta bug ko ɓeera refeena ɓootala mi nemo ñoowta naaga, mi kan wet ka a carna le ɓeerama a sereer koy a ko ɗum lam neke. Nit yi nañ bàyyi loolu. Nit ki boo bu gis mu bàyyi làmb nga ne ka man am na fa Fatick, xam nga li ñu may jëwee naan Aliou daa ragal defet moo tax mu bàyyi làmb, mais man li ma bàyyi loolu làmb, man xam naa ko.
Am na solo sama gars yi, noonu lañ leen indiloon tey seen émission Jaar Jaari Ndaanaan. Seet si woon na Aliou Ndour Bateau Sénégal. Kon mbër, ñu ngi lay jaajëfal, ah, di la wax ne looy tàggatoo.
Waa, gërëm ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, sant ñëpp rek. Waaw, wax ji bu jubee ñoo xam ne noonu la, bu déngee itam ñoo xam ne noonu la, Yàlla la quoi.
Moo motul.
Motul. Mais man maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm nag xam nga mbokku séeréer yëpp, jàppaluma kenn dara, muy mbër ak keneen a ci yemale. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm sama yaay, di gërëm sama papa bu baax a baax, di gërëm waa kër ga yëpp, mag ñaak xale yaak ñëpp, parce que lim juum. Fi may toog muy ñoom Lamine Ndour boy fay, fi may toog nii ñoom Baak, ñoom Chef Omar, ñëpp, parce que bu ma limee ñoom Jibi, su ma limee damay juum quoi. Boo yëpp maa leen di gërëm, parce que man maa leen mag, mais samay nit lañ quoi. Foofu la ñuy toog chaque jour di toog ataaya, ñu may tooñ ko sadarin ko xaj njom nangam roka me somene waa Mindis mu awma teen fay. Lamine Ndiaye kooku moom moo doon ànd ak man, moo doon yor bagage yi, sama xarit la, sama lépp la. Di gërëm magam Alaaji Jimi Ndiaye, ñu gën ko xam si ji, kooku lu ne la def ci lamb, sama lamb. May gërëm waa Fatick yëpp nag, waaw, ku lim jim quoi, gërëm naa ñëpp, sant. Waaw, non, ñii moom Yàlla ñu am télé boo xam ne àdduna yëpp wërngal këpp dañ koy seetaan.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax, leen di naan ci kaw ca kanam, parce que affaire yi itam nii la rek, nii lay commencé ba télé yeeg rajo yi taxaw. Man am naa yéene boobu quoi, te maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, parce que lii rafet na. Toog ba ñu woo la ne la kaay ñu defal la émission, loolu rafet na, parce que am na ñoo xam ne sax dañ lay fayeeku, mais def ko nii nii sans nit ki fay, loolu fierté la ci ñun, parce que lii mooy feeñal carrière bi, lii mooy feeñal jaar-jaar bi, parce que buñ ko doon wax fii ba suba du jeex. Mais dama leen di wax loo xam ne di ngeen ci gis njàngat, di ngeen ci gis seen bopp, ma gis ci sama bopp. Mais loolu kese la. Kum guddi na nag, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Loolu laa amoon lu ma leen di wax.
Am na solo. Waaw, sama gars yi, Faye Ndiaga amateur moo àndoon ak équipe Général TV tey seet si woon grand champion. Di leen jaajëfal, di bëgg mbokku internet yi si Général TV, di wax ne daw leen abonné, commentaire. Waaw, ñu ngi leen di jox dig daje si beneen émission Jaar Jaar Ndaanaan, incha Allah, fii ak ay fan yu ne. Jaajëf.
General TV non give me that, give me goal.